لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Dem na ba ñëw dem Sànnoosi.
Ka Sëriñ Siré.
Jëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Sànnoosi. Jaajëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw naatal suuf si.
Yow Bamba.
Jaajëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw naatal suuf si.
Esaas jaajëfati borom
màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Lambinaasi.
Yow Bamba.
Jaajëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Lambinaasi.
Esaas jaajëfati
borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Sànnoosi.
Ka Sëriñ Siré.
Jaajëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Sànnoosi.
Esaas jaajëfati
borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Lambinaasi.
Yow Bamba.
Jaajëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Lambinaasi.
Esaas jaajëfati
borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Sànnoosi.
Ka Sëriñ Siré.
Jaajëfati borom màggal gi.
Dem na ba ñëw dem Sànnoosi.
Esaas jaajëfati borom màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Li nit kanam sëñ Ibrahima nee na mi ngi la ko ciy ñaanal, di wax soxna Xadi ak xale yeeg ñéppit ñu ñaanal la ci. Moo tax mu jël jëmmi soxna Xadi indi yabal ko ni ko na ànd ak ñi mu àndal fatwaarikallaahu, ñu ñëw teewal la ci bis bi. Moom nag wax na ni amul lu dul alquran ci barke Cheikh Saliou ibnu Sayxul Xaddim. Nee na mi ngi ñaan ci barke mbootu alquran sun borom defal la ndam yu yëkkatiku te ànd ak i xéewal. Bis bi it coono bu ne sëñ Ibrahima daj na ko ci, soxna Xadim yi daj ko ci, ndax ci suba ak léegi daanaka sama place sax du ma xam nu may liggéeyee, ndax daan ma woo di ma ci soññ ngir rek bëgg bis bi jag, ñu ñëw taxawu ko nin ko war a taxawee yépp. Daanaka ci 4 heures ba léegi soxna si mi ngi may soññ, ndax dafa bëggoon bis bi kenn bañ fee jiitu délégation bi. Tey loolu bi ndikkee wax naa ko léegi ni xale yi dugg see fii jaroon na balaa kenn dugg ci baas bi ñoom ñu dugg ba toog. Man zanna xayrallahi yuxni aw yadurru fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Yal na Yàlla sukkandiku ci loolu barke alxuraan, ñun ñëpp ñu mucc ci mbooleem lor yi, barke sëñ Tuubaa. Noo ngi siyaar sëñ Basiiru Baar, sëñ Modou Lo Bisiri nga xam ne moom lépp sëñ Ibrahima la. Soxna Xadi, sëñ Abdou Lahat nee na yéen ñëpp mi ngi leen di ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan ci Yàlla ak xormay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alxuraan, sunu borom faj aaju yëpp. Léegi nag bi ñuy ñëw, sëñ Ibrahima dafa yëkkati teraanga ju am solo, teraanga joo xam ni nit jël na avion sax jox ko nit, jox ko nit ngir terale ko ko. Teraanga ji gën koo rëy fuuf te ëllëg lañ koy xam. Sëñ Ibrahima nag waxul ni nan xaar ba ëllëg, dafa ñaan sun boroom def tawasul ci alxuraan. Sëñ Abdou Akim mii ay xéewalam tàmbali tey ba ci ñun ñi ko fekkee ñépp nag, xéewal yooyu yàlla nañ ci tàbbi ñun ñëpp. Wax leen amin.
Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalib yi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Hakim Guèye mi toog ci sama gannaaw, waaye di ci jiital Mbaye Ala Seck mi nga xam si ni moo mag ci jataay bi. Di leen fay nuyoo yéen ñi nga xam si ni yéen a fi teewal sunu jëwrin di sëñ Ibrahima moom sëriñ Seex moom sëriñ Saaliwu. Di am mbégte bu baax ci teraanga ji nga xam si ni def na ko, muy teraanga joo xam si ni teraanga soññee la, teg la ci yoon la ngir bëgg nga mën a jaamu Yàlla bu wér ne ko sunu borom santaane. Ndax alxuraan ku ko jël jox la ko, bëgg na nga jub, bëgg na tamit ngay jàng alxuraan, waaye bëgg na tamit nga fonk li suñu borom digal nga di ko def, waaye lim lay tere nga bañ koy laal. Ndax suñu borom day alxuraan da cee tëkkoo nu ne, diggee ci lu ne, waxee ci nu ne. Waaye nag gannaaw ba mu ci tëkkoo ne, diggee ci nu ne, waxee ci nu ne, ña koy jàng xam nañ lam wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare wëlbati ko di ko jàngale. Te suñu Ibrahima noonu la yéen def. Mu ànd kook ay jàmbaar ñoo xam si ni kenn dema ñu des, muy bàjjan Xadi mi toog, sunu yaay Aminata Dieng Touba SOS, soxna Ndey Dramé, soxna Ndey Fatou Dramé mi nga xam si ni rakk la ci Ibrahima Dramé, ànd kook ay délégation yu bari, muy rakk soxna Xadi mi toog di xam ni ñoo ñi tey ñëw jóg gunge soxna Xadi, ànd kook Abdul Xaadir mais Samb di jànkatub xasida, di sama waay, di sama sëriñ tamit teg ci. Kon loolee teraanga ju rëy la, loolee ak yëg la, ak jàpp la, ak tamit xam ni bis bii jox nañ ko gëddaam. Sëñ Abdou Hakim wax na ni Ibrahima àndut ak moom ngir alal, àndut ak moom ngir lenn lu dul Sëriñ Saaliwu. Ndax dama ko waxoon tey ci bëccëg, ma ni li gën ci ab ànd, ànd ak koo xam si nii boo jàddee moo teg la ci yoon. Ibrahima noonu la àndee ak ñoom. Te it juum mënta ñàkk, sunu borom rekk du juum. Ki nu àndal muy Yonent bi alayhi salaatu salaam, am nay jamono mu wax ak saxaaba yi ba pare fàttee wax insha allahu, lam di woon ak ñoom sunu borom deful loola, fàttee wax insha allah rek nag la def. Kon am nañ jumte foofa. Waaye kon buñ àndee koo xam si nii day jàng alxuraan te di ko jàngale, te it di ñu teg ci siraatal mustaqima ngir ñu bëgg a jub, te it dina won aw yoon woo xam si ku fa jaar la nga bëgg lépp ma nga ca yoon wa, waaye lépp yi ñagas-ñagas doo ko gis. Kookee ku jara àndal la, ku jara saxool la, ku jara dëkkool la, waaye ku jara xam la.
سعادة الدارين واغفر لي به ولي يجد وللذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبصارات وبالسرور عند مماتنا وفي النزور.
Serigne Ibrahima borom sallallahu ala Muhammadin, defe naa ne noonu la demee. Sallallahu ala Muhammadin, masalla, di Serigne Ibrahima Diagne, masalla, teew na. Caatu Basir, masalla, teew na ànd ak délégation ñëw ci bis bi nga xamante ne si moom la ko Al Hakim darajaale fii ci jotaay bi. Wax dëgg Yàlla mu tàbbi si fi. Sa waay, sa micro yaa ngi bëgg a bari de, ban la ci bii ay cay. Kon bu ko defee teew na ànd ak délégation bu am solo teew ci jotaay bi. Kenn ku ne xam na ne ni mu ko jëmbale, masàllaa. Sang bi noo ngi lay siyaare te di la ndokkeel, di la ñaanal sa bëgg ci réew mi, sa bëgg ci diine ji, sa bëgg ci lislaam, sun borom defal la ci lu kawe sa njortu, barke Seexul Xadim. Am nañu mbégte, ñoo ngi lay dalal bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Acca, ki ci topp di Serigne Saliou Diouf, moom it Al Hakim da nga noo waroon a jege, ndax wax dëgg Yàlla dàkkantal yi ñu mën di ko jàllale bu baax. Borom tawféex, mara tawféex, masàllaa, moom itamit teew ànd ak délégation bu am solo. Noo ngi koy siyaare, di ko ndokkeel, moom it di ko ñaanal bu baax te di ko dalal.
Li nu ñaanaloon sëñ Ibrahima rek lañ koy ñaanal, ak bëggam ci réew mi, ak bëggam ci lislaam, ak bëggam ci mbooleem ñi nga xamante ne si ñoom la ko sunu borom booleel, mu am ci lu kaw njortam, barke Seexul Xadim. Am nañu mbégte ak kontante bu baax a baax a baax ci teew gi, macha Allah. Tarkalla ajo Sëriñ Bàcci Touba Njaxar, moom itamit macha Allah teew na. Wax dëgg Yàlla, tarkalla, moom itamit li nu ñaanaloon kilifa yi moom lañ koy ñaanal ak bëggam, sunu borom gën koo kattanal, gën koo dimbali bu baax a baax a baax a baax, ba lim ci yéene lépp mu def ci lu kaw njortam, barkeb Seexul Xadim. Ajo Sëriñ Basiiru Géey, moom itamit Sëriñ Basiiru Géey borom xaas, aco jóge ba Njaañ, macha Allah. Sëñ Basiiru, noo ngi lay siyaare yow tamit, di la ndokkeel, di la siyaare baax, di la xamal ne yow moom dëkk ba nga jóge dëkkub Seexul Xadim la, dëkku Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la. Njaañ ku ko xam xam ne dëkku Seexul Xadim la, ndax Maam Mor Anta Sali jàmbaar ja, kenn ku ne xam na ne bokkoon na ci bërëb yi nga xamante ne si féete woon na fa. Kon nag di bërëb boo xamante ne si macha Allah bërëbu diine la. Kon ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen wax ne leen am nañu mbégte bu baax a baax, ngeen ñaanal ñu bu baax ci baat bi ak mbooleem yi nga xamante ne si moom la ñuy yëngu. Ñu nit ñu teel leen a déclarer sunu bopp, teel leen a jox sunu bopp balaa gaa yee ñëw rangi di xat. Bu leen ñu fàtte, ñaanal leen ñu bu baax a baax, ñu dégg ñu fu kawe fii ñu nekk, donte daanaka fi lañ féete, waaye bëgg nañ ñu àgg fu kawe kawe ci barke Seexul Xadim. Aco bu leen fàtte Alakim moom itamit, ndax ginnaaw moonu kon nag Alakim ginnaaw kawe nga, ñun ñoo ci des, doxe leen ñu kawe. Macha Allah, siyaar nañ leen bu baax a baax a baax. Ay co jotaay baa ngi nii, mbokki taalibe yi teew. Serigne Mbacke Samb moom itamit, rajo Lergui FM 94.6, bokk ci prin yi moom itamit, macha Allah, mu ñëw teew.
Soxna Mbenn mu Sëñ Saliou egsi na léegi.
Ay co soxna Mbenn mu Serigne Saliou mu ne yegsi na. Aco na egsi ñu dalal ko. Serigne Mbacke Samb, siyaar ko bu baax. Moo ànd ak Alaaji Daam Diop mi nga xamante ne si moo jiite waa Istixaawu Leer gi, daara ji, tool bi, liggéey bi, macha Allah. Ñoom itamit ñu teew. Tarkalla Baye Daouda Mbeng, bëgg jàmm dal jàmm, macha Allah, teew. Macha Allah, ànd ak mbooloo mi nga xamante ne si ñooy waa Istixaawu Leer gi ñëpp rek ñëw nañ ànd ak Serigne Mbacke Samb. Noo ngi koy.
Loo bari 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 doole, boo amul ab yar, alali jàmbur ngay doon. Waaye ñiy toog ci kaw tey, ku leen xool xam ni day compuñu kenn, te liñ nekkit fonk doomu aadama daf leen a war, moo tax ñu def ko. Li war ñépp nag, su ko kenn rek defee mu wàcc ñépp. Te tey ñun képp ku fi dikkal Al Hakim, ñun nga fi dikkal. Ku bàyyi sa bopp, bàyyi say bokk, déplacé wu fekk si Al Hakim ak foo mën a jóge rek, yëg nañ ko suñ buumi xol. Kon Xaadim, kàddu yooyu nga yëkkati rafet na trop.
Directeur rajo Falo FM, ci turu président directeur général muy Seyni Sène ak ci turu personnel bi yépp, ñi ngi am mbégte di teew fii ngir li nga xam ne moom la sunu collègue bi woote fii muy Hakim. Hakim nekk doomu aadama boo xam ne nit ku Yàlla yar la. Ginnaaw ba nga xamante ne directeur bi ci boppam, bi ñu ko dénkee jox ko poste direction bi, dafa dem xool ay nitam yoo xam ne yu mu doyloo la, mu woo leen ñu ànd di liggéey. Ah, nit nag li nga xam ne mooy doyloo la dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax ki la wóolu ba dénk la dara, defe naa ni ak payam amuloo ko lu dul xëñ na lim la dénk mu doon yan bu diis boo xam ne li ngay ñaan Yàlla mooy Yàlla jàppale la ci ba lépp loo xam ne njortoon na ko ba dénk la ko, nga am ci loo xam ne lu raw njortam. Donc loolu mooy taxawaayu Hakim ci rajo bi, loolu mooy taxawaayu personnel bi yépp. Ndax ki nga xam ne mooy njiit li di Baye Codé nekkul nit koo xam ne dafa yëkkati boppam, nit ku woyof la. Parce que xam naa ne bu ngeen déggee tur wi ba yegsi ci moom, bu ñu leen nee kii mooy Baye Codé, da ngeen xaw a am tuuti jaaxle. Waaye moom li muy dox mooy ci njullite, li muy dox mooy ci taalibe. Rajo ba yépp it ñu ànd nekk benn, ndax ay nit su fekkee dañu nekk di liggéey, li nga xam ne moom la ñu war a mën a taxawee mooy kenn ku ci nekk am cofeel ci sa moroom. Cofeel googu nag mu doon cofeel goo xam ne cofeel gu wér la. Li nga xam ne moom la Alxakim taxawal nag fa bokk ci li nga xam ne liggéeyal sëriñ bi muy Cheikh Ahmadou Bamba di xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu liggéey bàyyi ko fi, Dañ cay cof di ci del di ci taaxeerlu rek, waaye nekkul loo xam ne dañ cay yokk ñun, ndax moom li mu liggéey mat na ba pare, ñun koy ñoo ciy jariñu. Moo tax xitma lay doon, xitma la, maanaam service boo xam ne dañ koy ñëw di ko taxawee, di taaxeerlu, di barkeelu ci li nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul liggéey. Kon teewaay bi ak jataay bi ak li nga xam ne mooy taxawaay bi ak kilifa yi fi teew yépp, ñi ngi ñaan guddi gii nga xam ne Hakim moom la taxawal, bokki jullit yi fi ànd yépp teew, yal na Yàlla faj aajo yépp, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla defal ñu sutura, yal na Yàlla saxal jullite ci biir nit ñépp. Hakim, taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw, lépp loo xam ne taxaw nga ko ci guddi gi, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg koo tax.
Am nag waaye ku bëgg Cheikh Ibra Fall laa. Kon Abdul Hakim sax daf maa bett, ndax dama ni ko woon yow sa bis dangaa war a programmer buñ añee ba pare ñu waxtaan ci sa turandoo, ndax Alhabdul Hakim min ko tuddee di doomu Sëriñ Basiiru Mbàkke, di sëtu sëñ Mañaaw Silla, kon alxuraan ci moom la fekk baax. Sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo nekkoon jëwrinam, mage ko 3 at, bi sëñ Abdul Hakim tollee ci dal alxuraan war a dem jàngi, am kuy sonal sëñ Abdul Hakim ci wutloo ko weccit ba ay rangooñam dal ci dënnam. Keroog sëñ Muntaxa daa futteeku di xeex ak kooko, ni ko Abdul Hakim mi nga xam ni xolam bi Yàlla rekk ci ne nga di ko jooyloo. Waaw, ku dalagul alxuraan sa xol Yàlla nekk ci, boo jàngee alxuraan sa xol ci lu ci ne. Ku dalagul alxuraan sa xol bi Yàlla nekk ci, dama ni boo jàngee alxuraan yaay kan? Yar ak teggin yi ñuy wax ci Hakim ci turandoom la ko dondoo, ndax dañ ni koo tuddee doom mu jël ci juróom-ñaari jikko, waaye dama ni sëñ Abdul Hakim benn jikkoom doy na ma man, muy murid saadix la. Hakim mii tamit murid saadix la. Tey nag dama amoon ngànt sax, waaye li tax ma ni bërit ñëw, waa Hizbut Tarqiyyah dañoo siyaare sëñ Muntaxa tey. May baaxee murid yi ay kàddu yu fa baawoo yoo xam ne ñëpp ko war a def tey, ci kàddu yi dëppoog li Hakim di def. Sëñ Muntaxa moo wax tey ni mi ngi digal murid yépp ku ko man na nga jël sa kurus, ginnaaw boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin lim bu la soob, nang ci teg jërëjëfe Cheikh na Ahmadul Xadim. Loolu ndigal la gun am tey. Kon bu ma déggee ndigal loolu, sama wëllëre di Hakim di sant Serigne Touba, dama ni dox ay tànk ñëw fi doy na sëkk jaamu Yàlla tey. Dox ay tànk ñëw ci bâche bi, dama ni doy na sëkk jaamu Yàlla, ndax dafa dëppoog ndigalu borom jamono muy sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Basiiru. Waa Daaru Minam nag ñooy Baay Faalu Mbàkke Mbàkke yi, waxuma ko de, sëñ Moustapha Basiiru moo ko wax, moo ne ñun de ay Baay Faal lanu, doxin wi rekk a wute. Kon loolu dama ne woon du ma ci ñàkk sànni kàddu yooyu, ndax dañoo war a dellu ca ñuy xamal nit ñi leen Hakim mi suñu waay la. Yéen waa Seras nag dig naa leen ngont maam Seera Faal goo xam ni jàppagunu bis bi nag, waaye buñ ci waxtaanee ak Hakim incha allahu rabbi danañ ko def. Ñu ñëw nag fekk fi suñu baay bi toog sëñ.
Bokk yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant, te di la balaq, di la balaq, di ñaan sama borom bi Yàlla nu Yàlla boole bal, di leen wax bisimila, ni ko wolof di waxee bisimila mba, bisimila mba, bisimila mba, ndax man maay ki war a dalal gan ñi, ndax tey man lañ fekk si te ak mi woote bis bi bàyyam doon sama coloré. Mënuma ràññee tur yi, waaye ñi ma ci jot a ràññee ma jaar ci seen tur, ñi ci ñu jéggal ma. Maa ngi nuyu directeur Baye Codé Faye, di nuyu al oustaz Ousseynou Diop, waaye maa ngi lay nuyu sëñ Jang Baye Fall, di la siyaara, di jokk suñu couleur, di nuyu soxna Maam Faati Mbàkke mii nga xam ni sunu gora, di nuyu nag mboolem ñi fi teew ñëpp te di boroomi cër, di leen jox seen wàccukaay. Xam naa nuy wax rek kon alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, jërëjëf Cheikh Ahmadul Khadim. Mu mel na tey ku fi teew rafet naa njortu lool ne am nga taw féex, ndax Mbooloo mii moom nitu Yàllaa ngi ci. Te am na ñoo xam ne ko toog ak ñoom benn saa moo gën jaamu Yàlla ak at. Loolu nag waxuma ko, téere yoo ko wax. Te mbooloo mii moom nitu Yàllaa ngi ci. Kon nag jataay bi ku ci toog am nga tawfeex, war ngaa sant Yàlla. Kon alhamdulilah. Ah, xam naa daaneke wax ji jërut a guddal, ak cant rek ak di wax bisimilah. Fu fi waay jóge ba ñëw fii, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Lépp loo ragal Yàlla boo dajeek moom. Ku ci tawat Yàlla na nga am saafara. Ku ci am ay aajo Yàlla na ko Yàlla faj ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Seexul Xadiim. May sàkku nag ku fi teew ku ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax bis bi da cee lënkale yaar: ñaanal way juróom bu góor wa, sëñ Mor Jaara Géey, ak ñaanal sëñ Saaliwu, sant ko ak Cheikh Abdou Hakim di ab sëriñam. Baayam de li ñu mujjee waxtaane ci kaw suuf, doomam ji mu tudde sëñ Saaliwu la yóbbu woon di ko joxe. Mu ne ko tuuti na, dama la koy dénkaat ba ca kanam nga yoral ma ko. Baayam dogu ga mu dogu woon ci bëgg koo bàyyi ak sëñ Saalihu, te sëñ bi ni ko dama bëggal koo dénkaat ba ca kanam, baayam jóge fa ñëw fii dénk ma ko, di xaar waxtu ko sëñ bi kee dogal ko sama borom ba agsi ba sëñ Saalihu daa sant dëggal baayam wujji suñu borom tabaaraka wa taala, yal na ko Yàlla yërëm. Kon kenn ku ne na nga jàng Fatiha ak ñetti xul walaahu ahad, benn bu ne na ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim, nga tëje ko salaatu ala nabi, nga wax ni yool bii Yàlla na ko Yàlla jox sëñ Mor Jaara Géey ca barsàq ak sëñ Saaliw mi mujj sant ak sëñ Abdul Hakim turandoom. Keroog waxtaan nañ lu sori ci sëñ Abdul Hakim mi nga xam ne mooy sëriñam, cam tudde ko Hakim mi ak sëñ Saaliw ak maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla jox la ko loolu. Murid saadix la woon nag, ku dëggu la woon. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kon damay yemale foofu kàddu gi rek te sàkku ku ne nga def loolu ma wax, Faatiha ak ñetti xul walaahu ahad, ndax ñetti xul walaahu ahad yooyu kat taxawaayu kaamil la. Lu baax soriwul waaye dafa làqu. Bu àndeek yéen ju sell day dari taxaw taxawaayu kaamilu alquran. Fatiha, ñetti xul walaahu ahad, benn bu ne ànd ak bismillah rahmaani rahiim, nga tëj ko salaatul ala nabi, yéene ko sëñ Mor Jaara Sarr ak Cheikh Saliou Mbacke ak sëñ Abdul Hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Moodu yaay jeey ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Mam Ada kese maabo ada koore mu te xew. Mam Ada kese maabo ada koore mu te xew. Li xaadatil ujur wal masaali wooy biti yi wal gis bi wa inni Sëriñ Saaliw def li neenu màggal borom xel kom, borom njurul, borom lagan, borom jàppandal, borom daari xuddoos, borom daaray daaral jaja njaar Cheikh Ibra Fall nee na Sëriñ Saaliw wooy. Ay Sëriñ Saaliw wooy, ay Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw waay, Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw waay, Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, ay Baay Sal xajoon nga feey. Ay Sëriñ Saaliw, ay Baay Sal xajoon nga fi. Bisub aljuma la mbër ma muuru ci waxtu fajar, xibaar ba daldi te Sénégal ñépp daw jëm Tuuba, ndekete baayu Cheikh Moustapha Saliou jàmbaar ja dem na. Sëriñ Saliou dañuy tëju di la jooy, yuxu ba far xalambaay, ñanaawi sax di la jooy. Ay Baay Saliou, ay Baay Saliou ñibbi naay. Alu kitaabu lay ñépp la jooy. Ay Sëriñ Saliou, alu kitaabu lay ñépp la jooy. Ku sopp Sëriñ Saliou Ku sopp Serigne Saliou, ku bëgg Serigne Saliou, jug leen taxaw yël bu tàggoo ko ñu bàkkaar ñu magal bàyyi Cheikh Moustapha Saliou. Ahlu kitaabu laay ñëpp la jooy ay bàyyi Saale te xam ne jëf daal du réer borom ba. Serigne Saliou danoo bëggoon ne ami doomeñ yëkkati leen indi fi moom mu defari bàyyi defari doom lin mi betoo na ngi yëgul. Mbooloo mi jërë ngeen jëf, noo ngi jégalu bu baax.
Yaa jëfal Mustafa la xaw si ya tànnoon, yaa di xayr fi diwaan. Bismillahi wa xaafir lay tàmbalee ci marsiya. Bismillahi wa xaafir lay tàmbalee ci marsiya. Ngir jëf na jëf ju rëy ci yoon ci Bamba, làq ngërëm ci Yàlla ak Yéen. Seex Bamba yi da ko sëñ ñaana fees dell ak ngërëm. Lii tax ku ne war a jóg gëstu ngërëm ngir roy jikko, ngir roy jikko. Su ngeen ma dégloo tey ma taarixal dundam gu barkeel googu ngir mu soññee la tàmbalee fam gane si àddina ba nam ko dëddoo naa ca wax lii. Ku bëgg a xam cëram ak ay melam, na déglu way wi, naa ko wax lu fees ba tam. Ma njëkk laa wax fa gane si àddina, muy dëkk bi ñu naa wala moom seet, muy dëkk bu am cosaan la ngir fa jaam di am waaju fa dugg raw si ñaana fa dem, te Yàlla fu mu seet wàccee fa xaritam, am na sabab li Yàlla day déggal ma wax digal Sëriñ Daara ba xëy dem ba tey ñu nekk yaar. Déggal ma wax digal Sëriñ Daara ba xëy dem ba tey ñu nekk yaar. La daa di topp Seex Baara mu def ca moom. Amoon na bis Sëriñ Daara wax ne sëriñ mu jiite julli, loolu def ko kéemaan. Bisu aljuma te yaa def lu dee yaa jël Sëriñ Saaliw keroog ñépp a jooy ba weex. Bisub aljuma yaaye te yaa def lu dee yaa jël Sëriñ Saaliw keroog ñépp a jooy ba weex. Ñanaaw yaa ngi koy jooy, rab ak suuf si yépp jooy Sëriñ Saaliw, te xam naa ne xóotu leen ci duniyaa li leen di neex. Moo sañ xabaar, sañ ci got, sañ ci ngul, moo sañ ci ndooga ak lagan ba jàpp nal lépp fa Fi muy lu yéene jéemu ma yit di wax ci mbaaxu sëriñ bi ci aw kayit laa di ko lem ci sëñ wi, ku fa sax lay wax la jeexal jeexal jeexal. Ku fas ne day bind du mas di yeggal di yeggal. Nii la Sëriñ Saaliw génne àddina fajar bisu aljuma lii demetina demetina demetina. Sëriñ Moustapha Saliou mu daldi ñëw, daldi ñëw, daldi ñëw. Moom it woolu woolu Sëriñ Saliou Touré mu ñëw, mu ñëw. Ñu daldi nëbb yëf ya, kenn yëgu ko, yëgu ko. Ay benn benn ñoo ko yëg, waxun ko, waxun ko. Te booba, te booba kër ga fees na lool. Caw li, caw li yu doon siyaare kenn yëgul mbiram yi. Fajar ba ji fajar ba jasiw jasiw ñu dem ba timis bu dee ku yëg ba léegi. Sëriñ Saliou Touré moo ko waajal ak Seexi Amsa Mbàkke ñoo ko waajal. Guddi xibaar xawa tas si, kenn ñemewul di jéem a wax ko nit ñi. Ku nekk naa loo am la mbaa lu ñàkk la, kër gaa nga fees dell ñu naa lii kumpala kumpala. Ñu jekki-jekki am ca kër Sëriñ Saliou Mbàkke la génn. Sëriñ Saliou moo nekk ci biir, ci biir, ci biir, tëdd ca gannaaw gaañe jiitu yëfele yoo yoo door a xam ne génn na dunya Mbàkke